Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yi ak bokki taalibe yi, ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalu ki fi nekkal Cheikhul Xadim di al Cheikh Mouhamadou Mountakha, al xalifatul aam li tariqatil muridiyya, xafidahu llahu taala wa rahaahu. Mu kàddu yoo xam ne bi ngi koy jëm ci mboolem bokk jullit yépp, rawatina ñi mu seqal lislaam, ci weeru tedd wii di weer wi nga xam ne ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñee ci kaw suuf, muy laylatu mawlidi nabi. Mu ci ndokkeel kon mboolem këri diine yi, di ci ndokkeel mboolem ñu bokkal lislaam, waaye di ci boole ndokkeel mboolem ñi mu seqal àdduna, ndax bis bi kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax suñ borom teral bindeef yëpp. Kon koo xam ne bu amutoon kenn du am, kooka képp koo xam ne yaa ngi ci kaw suuf, boo ko yëgee ak boo ko yëgut, na nga xam ne yaa ngi dund ci tedd, yaa ngi dund ci tedd nga am, yaa ngi dund ci teraanga am. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha joxewaat ndigal ca ne ko kilifaam yi ko jëkk daan defee, képp ku fi mas a nekk Serigne Touba, mu yeesalaat ndigal yi, ndax gàmmu bi ku ne xam na ne Serigne Touba ñaari bis ak la amoon: bis bi mu jagleel Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala, te mooy màggal Touba, ak bis bi nga xam ne moom la jagleel rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te daa ko def di ko ànd ak bindeef yi. Muy loo xam ne lu yàgg la, ndax laylatu mawlida nabi min asasi wa qaadali fawqa huna fii jamsasi aw fii talsasi bi ibaratin uxra. Kon Serigne Touba, yoon murid dafa juddu rek moo tàmbalee woote gàmmu, gàmmu goo xam ne itam ñëpp xam na ne fu mu mas a nekke dundale na ko fa, ndax dundal na ko ci biiru nit daa ko woote, dundal na ko it ci bi mu nekkee ci alxaybatul bahriya, nga xam ne moom rek daa wéet di ko dundal, ba Yàlla doo suñ borom del dogal mu dellusiwaat ci Sénégal, ba ñu def ko ñaareelu exil bi mu dem Mauritanie, ba dellusiwaat Sénégal ci yéen Jolof mu di ko def, ba Yàlla def mu ñibbisi ci fi mu mujj nekk nag, muy Njaareem, nga xam ne ku tudd Njaareem rek sax dem ci gàmmu. Sëriñ bi daa ko woote, bu agsee itam teraanga yi bari lool, dañ ko daa yóbbu fépp ci dëkk bi, ñëpp di ko yëg, fu ne taalibe bi daa fa bàyyi ko ñëw di dundal guddi gi. Sëriñ bi ci loxoom yu tedd ya moo daa jiite lépp, di teraanga yi ci loxol boppam la ko daa defee, di teral nit ñi ci café ki nga xam ne suñu borom da ko rafaatale, ak ataaya ak mboolem xeeti bernde yi nga xam ne xam ngeen ko rek, moo daa jugal boppam di ko def, di jël laj ko bi mu gënoon a fonk di zikki ak miski di ko sotti nit ñi ci guddi gi. Wax nañ ne weeru koor ak weeru gàmmu, sëriñ bi li muy tabe tabe, ndax mos a am soxla ci àdduna, ndax loo ko mos a joxal dalay wax tegal fi. Waaye weeru gàmmu nag ak weeru koor bu agsee ak tabeem day yokk ba ñëpp xam ko di ko dàkk, ndax loo ko wax mu ne danga koy waajale sama gan gu tëdd gi. Kon nag loolu sëriñ bi foofu la ko tegoon, wax na ci lu bare bari. Ñu daa ci jàng jës bu mawaahibu muqaddimaat muqaddimaatul amdah, nga xam ne lépp ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak miim ya. Daa ci jàng itam albarzan jiw ngir leeral jaay-jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëriñ Tuubaa ko fonkoon guddi la, guddi gàmmu la. Noonu nag la ko mboolem njabootam képp daan defe ko fi mas a nekkal, tàmbale ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Khadir. Ku ci ne guddi gu masaan agsi danga ko daal dundal ba bët set, ba jiite nit ñi ci jàkk ji. Cheikh Saliou Mbacké nag, Yàlla def suñu borom defal ko ci xaas, ndax moom ku ne xam na ne lu jëkk mu doon Serigne Touba, Touba gàmmu gi moom rek moo ko daan woote ci biir këram, ci liñ mën a xam, ñëpp dem di ko fekke. Moo tax bi mu agsee nag nit ñi ngir dàkk bëgg ki fi nekk Serigne Touba, Ci la nag murid yëpp xam ne nag gàmmu kat ndeke lu ñu war a def la. Mu woote ko boppam ci at mu njëkk ma, waaye mu yëg ne diis na ci nit ñi ndax màggal gi gàmmu gi dafa jege. Mu santaanewaat waxaat ci rajo bi ñëpp dégg, mu ne bépp barab boo xam ne kër Serigne Touba am na fa wala jàkka, nañ fay dem di ko fa dundal, ndax yéeram na nit ñi ci dem gi dellusiwaat Touba. Fépp foo xam ne nag kër Serigne Touba amu fa, bokk julli ja fa gën a jege nañ fa dem ànd ko ñoom, ngir xam ne loolu mooy liy dundal al uxuwatul islamiyya. Ñu di ko def ci Touba nag, ci mag ci jumaay Touba ji ak penc ba fi mu toll nii ñëpp xam na ne gàmmu Touba àgg na foo xam ne bañ rek leen lenn loo xam ne day indi fitna ci nit ñi moo tax, waaye xam nga ne dëkk ba kenn xëjatu fa ngir na mi toll ci gàmmu. Gàmmu Njaaréem itam xam ngeen nam demee, kon loolu lu yàgg ci yoon wi la. Bi mu fi bàyyi ko itam, ki ko njëkk a wutu ci Sëriñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, noonu la ko wéyale, ànd ko njabootu Cheikh Saliou Mbacké ci njiital Serigne Cheikh Mbacké Serigne Saliou. Ñëpp xam nañ ne ba mu ko dalee dundal yàgg na ca biir këram boobu Serigne baa ngi fi. Ginnaaw bi itam ak Cheikh Sidi Muxtaar ñëw wéyal loola, di ko def di ko dundal bañ bàyyi ko fi nag Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér, ba taxawaay bi mu taxaw ci lislaam suñu Borom gën koo kattanal ba mu àggale ko ni mu ko bëggee. Moom itam mu koy fàttaliwaat taalibe bi nañ ko na ko kilifa bi daa santaane rek, dolliwu ci daal. Li ci yeesaat rek mooy daaw bi mu doonee Serigne Touba daa tàmbali di wax ne ci biir kër Cheikhul Khadim bi la koy defee. Mu boolewaat maag Serigne Atou, jël liggéey bépp teg ko ci suñu loxo. Serigne Atou nekk jëwriñ ji di ko taxaw, di ko taxaw ci jumaa, di ko taxaw ci penc mi. Ci biir loolu itam mu yeesalaat ndigal li nga xam ne kilifaam yi joxe woon nañ ko, muy daayiratu Muqaddamatul Xidma bi nga xam ne ñooy saytu jumaay Tuubaa ji ci màggal ak lu dul màggal. Ñoom itam ñu daal dundal gàmm gi di ko def ay at ba ginnaaw bi waa daayiratu Rawdu Rayaahiin bi nga xam ne moom itam daayira bee Sëriñ Afi Buso moo ko jiite, daayiratu Rawdu Rayaahiin Sëriñ Ahmadou Badawi moo ko jiite. Ñoom naa ñu ànd nag lëkkaloo ci ndigalu sëriñ bi di ko dundal na ko sëriñ bi daa dundale ci njaareem, mooy def ñetti kuréel: ñi jàng jës bu, ñi jàng Mawaahibu, ñi jàng Muqaddimaat, ñii di jàng albarsan jiw. Ñoo itam ñu di ko fanaane ànd ko ba fajar. Bu sëriñ bi àndeek bokk taalibe bi yépp nag ak bokk julli ci biir kër Cheikhul Khadim dundal ko ba fajar nag, mu àgg fa ñaanal leen. Incha allah bu àndee dogalu Yàlla mu dem ci jumaay Tuubaa ja julli siyaarewaat Cheikhul Khadim, yeesalaat posté digg moom, ñaanal nit ñi bañ dellusiwaat déwén ak jàmm. Ndax guddi kenn di Serigne Touba digle bari na, ndax ihyaa'u mawlidil bashir yaxmil ayaala wa duyur fiihi shifaa'un li sudur li kulli haadin muntami fa man tahaman hayya liman lahu qad qara mubajjilan fa xaba xayraati ahlil himami. Wax na ci lu bari bari bari. Dem na ba àgg ci wax ne laylatu mawlidi nabi laylatu mahwi riyabi laylatu mahwi taabi wa tuhrisi taassumi. Waaye nag wax na ne nañ ko dunda ci sunna. Waxul ne gàmmu sunna la. Cheikh Saliou dara fàtte at mu jot nee na waxul ne gàmmu sunna la, waaye nañ ko dëppale sunna. Kon dëppale sunna nag mooy lépp loo xam ne sunna digle na ko rek ñu fexe ba di ko ci def, loo xam ne lislaam bañ na koy ñu fexe ba bañ ko ca def. Te xam ne guddi gi kat lépp lu ab jullit am ci lislaam muy teraanga àdduna wala alaaxira ci guddi gi la ko amee. Ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ko suñu borom jagleel, mooy bis bi nga xam ne ci la buumu njaam dog, mooy bis bi nga xam ne ci la suñu borom daaneel kéefar yëkkati lislaam ba dina tukki. Ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dafa dajale ci moom, ndax yonente yi ko jëkk ku ci ne yaa qawmi la daa wax, muy yonente yàlla Huud, yonente yàlla Luut, ñoom ñëpp ku ci ne ba ci boo xoolee yonente yàlla Muusaa ak Isa, yaa bani Israël moo ëpp ci seeni wax. Waaye rasulullahi nag suñu borom da ko wax ne ko wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas ak wa maa arsalnaaka illaa rahmatan linnaas ak li unzirakum bihi wa man balagha. Kon mission tey moo tax mu daj àdduna. Kon loolu képp koo xam ne ab jullit nga, Sëriñ Saliou daan wax ne Guddi gàmmu de yemale ko guddi ga ko jëkk ak ga ko mujj, dara jëru ko ci jullit. Kon la war nañ ko fàttali. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci daayira Hizbut Tarqiyyah ci njiitalu sëriñ Atou, ci ndigalu sëriñ bi, mi ngi yeesalaat ndigal li na ngeen ci daa taxawee rek, ndax yéen xam nañ seen positif, xam seen taxawaay, ndax buñ leen soññu itam yéen ci sëriñ bi rek ngeen ne. Kon na ngeen ko daa defee rek. Mbirum sëriñ Tuubaa moom, rawat na lu jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa war a jëm kanam waaye war a dellu ginnaaw. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñu tàbbi ci bismillaahi rahmaani rahiim, te mboolem li ci suñu borom daal ñu day ci ak moom, day ci ak tawfiix. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.